Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Ginnaaw loolee, ñu del si ak yéen ci jotaayu naafila yi, fas yéene ko door ni ko baaxoon àndee, incha Allah. Naafila gi ci guddi njëkk ci weeru koor wi, bu ñu delloo ci Xurratul Ayni di téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi, 10 rakaa la. 10 rakaa, rakaa bu nekk nga jàng Fatiha benn yoon, Suratul Xadr ñaari yoon, Suratul Kafirun ñaari yoon, Suratul Ixlaas ñaari yoon. Kon guddi gi nga xamante ni moom mooy guddi gi njëkk sof weeru koor wi, naafila gi 10 rakaa la. Naafila yi nag ñi ngi koy jëlee ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bu am solo bii di Xurratul Ayni.